Bismillahi yanmulu ahi
bila manahi wala intihai. Bismillahi yanmulu
Waaw, maa ngi tudd Elimane Dieng, juddoo Bambey, yaroo Bambey, màgge Bambey, te it jànge Bambey tamit, dëkk fii ci Kër Massamba Nar. Waaw, man maa ngi dugg école gannaaw bi ma amee 7 at, waaye avant may dugg école bi, Yàlla dogal na jot naa jaar arab. Ku mel ni Serigne Pape Sall, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana te yërëm ko, moo ñu doon jàngal. Bi ma demee ba am 7 at ci laay soog a dugg école, daloo ñokket, école élémentaire bi nekk ñokket. Bi amee certificat itam ci la def samay étude moyenne secondaire CM Jéeri Fall. Bi ma jógee CM Jéeri Fall ci laa dugg lycée Bambey, mais nag maa ngi amee bac itam GSM, école privée Mamour Mbacké Mourtada en 2015. Waaw, maa ngi débuté kuréel suma jumut en 2007 2008, juste may def quatrième suma jumut wala cinquième. Mu nekkoon nag lu ay phase yu xaw a doy waar, waaye sant Yàlla, parce que grâce à l'aide de Serigne Touba on a pu surmonter épreuve yu bari ba tey Yàlla suturaal ñu ba lépp luñ ci bëgg rek Yàlla defal nañu ko fi ñu toll nii. Di ñaan Yàlla, Yàlla gën a taw feexal rek. Waaw, li ma gën a marqué en tant que kuréelkat bokk na ci cër bi nga xam ne Yàlla dogal na boo nekkee ci yoon wi dañ la koy jox, mu nekk lu kawe lool, loo xam ne nii xëy na day bi sax àggu fa, waaye lépp rek sëriñ bi la. Ak itam wax dëgg Yàlla dem ba ñu dem a def jëwriñ, nekkoon na lu kawe lool, wax dëgg Yàlla kawe lool sax, boo man sax wax dëgg Yàlla daf ma mujjee jële kaw. Wax dëgg Yàlla lu toll ni daayira ñu ne yaa ko jiite, kooku wax dëgg Yàlla ku am xel ku ne rek xam ne lu métti la te it lu diis la, loo xam ne ni du ndam, du ak kawe, du dara daal. Nañ ñaan Yàlla lépp di sëriñ bi rek, di ñaan Yàlla tamit Yàlla buñ fekk suñu bopp tam ci benn côté. Waaw, sama xasaay préféré su may wane mooy bu la. Man mooy bu awma ci sago, man mooy bu ko ñu koy jàng dama ci am lu ma ci yëg leneen loo xam ne nii du ma koy sax ci benn xasida. Wax dëgg Yàlla, surtout sëñ Cheikh Gueye bi, wax dëgg Yàlla daaj boobu moom bu ma sañoon sax moom dinañ ko répété, parce que wax dëgg Yàlla bokk na ci daaj yi nga xam ne dafa day neex lool ci mooy bu, te mooy bu moom awma ci sago. Waaw, man nag Sëñ Massamba moom moo ëpp li may daaneel. Sëñ Massamba moom da di daaj moo xam ne wax Yàlla lépp dafa nekk, dafa jóge ci xol, te lu jóge ci xol rek Yàlla ci xol rek la mën a delluwaat. Waaw. Waaw, man moom wax dëgg Yàlla, waaw, kuréel moom wax dëgg Yàlla dama ko bëgg te Yàlla tax. Waaw, te it Malick Ba moom bokk na ci ñi nga xam ne moom laa gën a sopp ci kuréel, wax dëgg Yàlla. Waaw, njàng mi ak kuréel gi li ma wax rek métti woon na torop, métti woon na torop, parce que boo xoolee boo nekkee ndaw may wone kilifa yi dañuy bëgg kut ko kut rek nga réussir, te jàpp nañ ne boo nekkee ci kuréel gi xëj na réussir du nekk, te alors que réussir ci Yàlla rek la aajowoo. Mais ñoom xëj na li may wax rek dañu gis ne réussir Yàllaa ko yow, mais dañuy gis ne yow rek ñoom rek ñoo moo tax nga réussir, te it ñoom it boo toppee ci liñ bëgg it di nga réussir, te loolu kenn wérantewu ko. Waaye nag di sëriñ bi daa nekk loo xam ne nii moom boo ci duggul rek Doo mën a xam li ci ne. Moo tax mitti woon na, parce que benn défi la woon entre yow ak ñoom jëmale ko ci kuréel gi. Kon défi boobu buñ Sëñ Tuubaa dimbalee ban ko surmonté ko ba tey, dañ koy sant Yàlla, mais c'était tellement difficile. Waaw, wax dëgg Yàlla da doon métti trop. Da ngay dem ba da ngay jaayante lu bari, di làqatu sax di kuréel yi, baa ngay làqatu sax dem programme uniquement rek ngir bëgg gi nga am ci sëriñ bi. Kon loolu tam wax dëgg Yàlla ak tawfeex la buñ sëriñ bi jàppalee rek. Waaw, wax dëgg Yàlla métti na lool, waaye nag sant nañ ci Yàlla bu baax. Waaw, sant nañ ci Yàlla bu baax, ñu naan Yàlla gën ñoo taxaw rek, taxaw mboolem mi def. Waaw, ambition yi ma am moom wax dëgg Yàlla bari na. Waaw, bokk na ci li nga xam ne mooy jëmal daara ji kanam, wax dëgg Yàlla, ti jëmal murid ci kanam, di ci woo ñëpp rek ñu gën cee góorgóorlu, di ko bàyyi xel. Di leen nag mbébét gi yaatu na yaatu boo xam ne ni xëy na du lépp lañ mën a wax, waaye yal nañu Yàlla tawfiix rek ba lépp lu ñu bëgg Yàlla defal ñu ko. Li ma ko tëjee rek di jaajëfal waa daayira bi, surtout waa daayira Maalif ñu daan ci confiance bi nga xam ne Yàlla dogal na ñu am ko ci sama jëmm ji, nga xam ne li may wax rek du dayo, du xam-xam, du dara, xëy na doyloo gën ma doyloo rek. Di leen soññ itam ñu gën a góorgóorlu, gën a jàppalante, gën a boole seen bopp, raxas seeni xol, te ñaan leen lépp luñ bëgg ci àddina Yàlla defal leen ko, te tawfeexal leen. Di ñaan Yàlla yiir leen, aar leen, gone yeeg mag ñëpp, Yàlla defal leen lu koy seen njort, te Yàlla musal leen ci ndog, musiba ak balaa, te Yàlla def leen ay mag yu am tawfeex yu am ñam. Barke Sëriñ Tuubaa. Di gërëm Sëriñ Tuubaa bu baax, jaajëfal bu baax Sëriñ Tuubaa, jaajëfal bu baax Sëriñ Tuubaa, jaajëfal bu baax Sëriñ Tuubaa.